Waaw, yéen a ngi cool, yéen a ngi am jàmm. Waaw, comme li ma leen waxoon ci épisode bële rek. Waaw, gis ngeen Kumba mu ndaw nu mujjee quoi. Ndeysaan, sama actrice ci série bi dee na. Oh, ñooy doomaram. Xoolal ma rek commissaire bi ni mu complot ak ministre Sangaré wañ rey Kumba bu ndaw nii. Mais vidéo yi faw mu tas, faw mu tas, ndax vidéo yi Kumba mu ndaw envoyé na ko saa xewal, envoyé na ko saa xewal. Waaw, saa xewal jël na ko, envoyé na ko ba pare. Avant mu koy envoyé commissaire bi, envoyé na ko saa xewal. Moo tax mënuñoo rëcc daal, mënuñoo rëcc. Sangaré noo daf mu daanu affaire yi teg ci moom génn na si gang bi. Waaw, Sangaré génn na si gang bi quoi. Instant bii nii moom lu ko daaneel dafa yomb quoi, lu ko daaneel dafa yomb, day daanu sax. Fifi dina ko yoole ndekete yoo moo ko kii. Ñoom ñetti ñooñu ñëpp Fifi moo leen génnee prison, te daa am lu ñu waxante woon quoi. Moo tax mu génne leen. Après bi ñu demee ba génn, ku nekk tekki nekk si liggéey boobu am lu ne. Après mooy loolu quoi, ñu ne dañuy bëgg a wër Fifi quoi, bëgg kaa war. Moo taxit dana leen coûter cher trop. Ministre bi moom dafa fuy quoi, instant yi daa tegg ndawal, mais bàyyi ko léegi mu feeñ.